Sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañu ñëw nag pour préparer leen benn recette dessert boo xam ni pomme lañ koy defaree, ñu koy tuddee croustade aux pommes. Donc comme son nom l'indique, dinañ soxla pomme. Donc boo jëndee sa pomme, xolli ko, daggate ko nii. Léegi soo bañee mu oxydé comme man sama bos bi ni mu commencé def nii, boo daggatee rek dañ koy jël citron nga sotti ko ci kawam. Voilà, sinon c'est pas dérangeant, c'est juste pour la couleur. Après dinañ soxla beurre, dinañ soxla suukar bi, sucre cassonade bi la wala sucre roux, dinañ soxla vanille. Ba fi mu nekk nii nag, waxuma leen ay poids, waxuma leen tant de grammes, tant de trucs, parce que c'est au feeling. Donc voilà. Léegi dinañ soxla aussi nu mu tuddati, pâte filo. Voilà, ku am feuille de brique mën nga ko utiliser, ku am dëgër fit nag mën nga defar pâte bi ñu koy defee. Mais pâte bi compliqué na, compliqué koo xamante ni bi nii pour mu mën a feuilleter, coono gi nga ciy daj, defe naa dem jënd ji sa pâte filo wala jënd ji sa pâte kii feuille de brique moo ëpp yërmande. Voilà, léegi nag dañuy ñëw commencer première phase bi, mooy dañuy commencer nag faire revenir pomme bi ci beurre bi. Après nag ñu dellu si àggale. Waaw, fi mu nekk nii def nañ beurre bi ci marmite bi. Après dañuy jël pomme bi daal di ko ciy def. Léegi après ñu jël sunu vanille def ci. Ñoom nag seen recette bi, benn alcool bi ñuy tuddee armagnac lañ ciy def, maanaam bu dëgër këcc bi ñoom lañ ciy def. Comme ñun nag, ñun du ñu laal bu dëgër këcc bi, nañ def bu nooy nepp bi rek, mooy vanille. Waaw, nga xam ni bébé yi sax buñ leen di jëndal glace, glace vanille la ñuy demandé. Waaw kay, après ñu def suukar. Lépp nag, comme je vous ai dit, c'est vraiment au goût, au feeling. Voilà, léegi dañ koy faire revenir comme ça, bàyyi ko mu ñor tuuti, benn 5 minutes yooyu, parce que de toute façon dañ koy àggalee ci four bi. Waaw, fi mu nekk nii nag jël nañ sunu feuille de brique, daal di koy lal nii ci sunu plan de travail, daal di jël nag beurre bi seeyal ko. Voilà, léegi dañuy jël ak sunu pinceau commencé nag. Voilà, daal di tooyal nag beurre bi yépp, kii bi, feuille bi yépp. Léegi bu ñu ko diwee nii ba pare nag, dañ koy daal di yëkkati, daal di jël sunu kii, nu mu tuddati, sunu bagage bi. Waaye des fois nag damay am ay tour de mémoire de, maanaam moule bi. Waaw, après nag fi mu nekk nii nag, après dañuy jël sunu moule. Léegi bu ñu jëlee moule bi, dañuy jël feuille sulfurisée, daal di koy teg nii. Léegi daal di jël affaire bi dugal ci biir. Voilà, mu ngi ne bu ñu defee nii ba pare nag, daal di coppati tuuti ci suukar si, daal di sànni ndànk. Voilà, daal di jëlaat beneen feuille, def même procédé bi, daal di koy tegaat ci kaw, parce que but bi mooy dañoo bëgg am lu feuilleté. Waaw, fi mu nekk nii nag, bi ñu defaree trois couches ba pare nag, léegi nag dañuy daal di jël nag sunu pomme def ci biir. Léegi nag dañuy commencer ñëw nag di ko def nii, maanaam dañuy jël nag daal di koy def nii, commencer nag couvrir aat yépp. Voilà, bu ñu couvrir yépp, ku mu ne aussi mën nga jël, xam naa damay jëlaat beneen, kiiwaat ko, diw ko beurre, teg ci kawam ndax mu gën a croustillant. Léegi soo paree, c'est facultatif, bu la neexee mën nga jëlaat tuuti sucre daal di koy wis nii ci kaw, parce que sucre bi aussi bu tàngee day caraméliser ci kaw beurre bi. Donc loolu mooy dolli cere rek yokk ñeex. Macha Allah, fi mu nekk nii nag sunu bos pare na. Gis nga, ñaar laa si defar. Bii nii dama ko def mu gën a croustillant, gën ko beurre, gën ci def sucre. Gis nga moo gën a xonq. Bii nii aussi pour ñi nga xamante ni dañuy bëgg doore bu yem rek, waaye ak nu mu mënti demee, dégg ngeen xatang-xatang gi teer ben sax. Léegi nag ñu daal di nag jàll nag ci mos gi. Waaw sama gars yi, sunu croustade de pomme pare na. Déggal leen ma xujum xujum gi. Waaw, fi mu nekk nii nag, macha Allah, def naa sama benn sirop grenadine à côté, mais c'est juste facultatif. Voilà, genre sourire la daal pour wane ni maanaam daal dañoo kontaan daal ci croustade bi daal. Ok, ay waay, man ñemal leen waay, xool leen pomme bi. Ok, ñëwal ci xutum xutum gi. Ok, bismillah. Mais goût beurre bi ngi tàng nag, ça ma chaud, mais goût beurre bi.
Mooy xatang xatange feuilletage yu pâte bi, mais fondant wu pomme bi. Hop law wiplew ma ñamati. Non mais ñam bi nag dama koy dédicacer sama ñaari lakkal ñoo xamante ne bi nii ñoom mos gi may mos mitti gi mu leen mitti. Xam nañ seen tur, ñaar lañ daal. Chaque jour ñu xuloo, chaque jour ñu dañ may porter plainte. Waaye xoolal bii, je vous le donne avec beaucoup d'amour et puis surtout beaucoup beaucoup de compassion. Ok, ma xoolaat sama gars yi, essayé leen ko de. Billaay caaxaan am ca neex. Ok, ba beneen yoon incha Allah. Bon appétit.